Amdy Moustapha Lo, président GIE Codipass. Waaw, liggéey bi mel na ne fan yi xaw naa bari ay jafe-jafe lool. Jafe-jafe yi nag bokk na ci mooy gerte gi, jafewaayu gerte gi ci àll bi ak maanaam ñi nga xam ne ñoo ñuy sonal ci àll bi lool, muy contrôle économique yi. Oto yi nga xam ne dañuy jënd gerte, ñoom la ñuy jàpp, te liñ leen di jàppee lépp nekkul loo xam ne mën nañ cee teg loxo ne lii lu war la. Loolu bokk na ci mooy dañuy dem ci marché yi wala dem ci dëkk yi fekk leen fi di leen jàpp ne xamuñu lan la ñuy jënde gerte gi. Te ñoom wóor na leen ne gerte gi fi mu ne nii ñun ñu ngi koy jëndee ay 325 ci àll bi ak 335 ci àll bi. Kon ñoom leer na nañ ci ne xam nañ prix bi ñuy jënde gerte gi, waaye nag lan lañ bëgg lañ xamul ñun. Parce que gouvernement bi tëral na prix bi ne 275 la, plancher la, mooy ku nekk mën ngaa jënd lu ëpp lool. Ñu dem ba koy jënd ci baykat bi 325. Kon yaakaar naa war nañ ñoo mën a may jàmm, ñu jënd gerte gi jàmm ak salaam, ku nekk yóbbu ko fa la neex nga dem jaayee ko fa. Usine bi nee na 310 moom la mën a jënd gerte. Heure bu gerte gi wàññeekoo ba war a mën a dem usine, bu soobee Yàlla danañ ko jël, liñ ci mën a yóbbu usine ñu yóbbu ko usine. Li nga xam ne dafa war a ñëw Touba tamit ñu indi ko Touba, ndax gerte nekkul ne usine rek lañ ko war a yóbbu. Ñun dañuy am ci Touba gii ñu nekk ak yeneen barab yoo xam ne dañ faa am ay usines yoo xam ne dañuy xolli gerte gi. Yenn yi ñu koy yóbbu ci biir réew mi di ko nalaat, mu war a nekk dëwlin nga xam ne askan wi dana ko mën a jariñoo. Te loolu li tax mu mën a am mooy gerte gi mën a yomb, waaye ñun mënuñu ci dara. Comme baykat bi moo bayoon ba noppi ne gerteem nangam la koy jaayee, lam koy jaayee rek lañ ko mën a jëndee. Suñ ko jëndee lam koy jaayee tamit ñun fañ ca mën a amee dara dong fa lañ koy yóbbu. Kon loolu moo nekk jafe-jafe bi nga xam ne fi mu ne sonal nañ trop. Ba actuellement nii may wax ak yow yéen nii, am na suñu oto yoo xam ne contrôle économique bu Koungheul moo ko jàpp. Daanaka jàpp na fa lu mat trois oto, mais la fa taxaw tey oto presque mën nañ ay 20 oto yoo xam ne dañ faa taxaw ngir maanaam lijjanti problème mu lan moo tax maanaam ñu téye oto yi ci prix bi li ngeen ko jënde xawma ko, te mu wóor leen ne liñ jënde gerte gi ëpp na li gouvernement bi waxoon. Loolu lu ñu jaaxal la. Ba tax na bu ñu sañoon problème yi ministre bi dana ci def compte, dana ci jàppale ak intervention bañ mën a joti ci moom ba mën koo leeral li nga xam ne mooy li xew. Ndax wax dëgg Yàlla buñ sañoon tamit duñ nekk ci média yi di wax ak ñu naan ñii nangam ak nangam ak waaye nit ku nekk fi nga mën a jooytoo ba maanaam ñu mën laa recevoir rek foo nga mën a jooytoo. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ay jafe-jafe, ñu bëggoon koo jàllale ci turu GIE Codipass ak waa ADAP, ñu xam ne ñun ñoo ànd lépp liggéey bet, ndax suñu oto lañ jàpp ak seeni oto waa ADAP ñoom tamit. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moo fi nekkoon jafe-jafe, ñu bëggoon koo jàllale. Oto yi bi ma ko laajee daanaka li ma leen wax nii dong la ma wax, mooy dafa wax ne liñ jënd ci marché bi moom la xamut. Ñaareel ba mooy ñu laaj ko ne ko oto yi est-ce que bu fekkee ne dañoo ñëw waxtaan ak yow maanaam nga bàyyi leen ñu dem lu ñuy fay comme ci gëstu, comme bu fekkee ne dañoo def infraction, mu ne oto bu nekk 20,000 lay joxe, 100 000 francs. 100 000 francs yooyu bu ko joxee, bu ñëwaatee jënd siwaat ëllëg day jaaraat ci moom joxaat ko 100 000 francs. Loolu nag luy ñore ci am réew ñu koy utiliser ci biir réew moomee, yaakaar naa ne loolu moom day mel ne kon bagage fraude moom la ñuy jaay ñun. Te wax dëgg Yàlla la ñuy jaay lu lew la, lu dagan la, loo xam ne sañ nañ koo jariñoo. Kon nag loolu ñu ngi koy jooytu fépp, di ci ñaan wàllu fépp ba jafe-jafe yooyu maanaam mën a dañ.
Waaw, taxawaay bi mooy di tàllal loxo état pour mu accompagner ñu, parce que ay ndaw lañ, ci biir dëkk bi la ñu dëkk, di liggéey ci wàllu arachide. Yàlla def na ne fii mooy capital arachide bi di Touba, parce que Touba li ñuy liggéey ci wàllu gerte ak li fiy dugg duggul ci benn réew. Mais dañu gis ne à chaque fois suñu ndaw yi nga xamante ne si ne dañuy génn di dem ci biti di jënd gerte gi di ko dugal ci biir dëkk bi, dañu am problème. Ba ni ñu wax ak yéen li pour le moment suñu oto ñu ngi Koungheul, contrôle économique jàpp leen. Daaw amoon nañ problème boobu ci début campagne bi, bi ñu ci duggee rek ci semaine bi. Bi ñu ko amee, madame le ministre Assome Diatta recevoir bi ñu recevoir mu mettre ñu en rapport ak boo xoolee service commercial yi nekk ci Sénégal yëpp. Ba depuis bi ñu ci jógee amatuñu woon benn jafe-jafe. Mais kam ko jógee na fi, ministre Abdou Karim Fofana moo fi nekk. Tey jii gis nañ ne ñu ngi commencé am problème ci te gerte vente libre la. Gerte ñorewu Touba, mais am nañ sañ-sañu nag jënd ko Kaffrine indi ko Touba.
Am nañ sañ-sañu dem Ziguinchor jënd ko indi ko Touba. Noona ñoom it la ñu amee sañ-sañu dikk Touba jënd fi gerte yóbbu ko foofa. Defe naa ne benn papier rek moo ñu war a léye pour ñu mën ko jënd, muy registre de commerce NINEA. Boo xasee ba registre de commerce rek, am nga sañ-sañu jënd gerte ci réew mi, jaay ko ci biir réew mi. Mais dañ ci am ay jafe-jafe yu méttee métte ci contrôle économique yi ci Sénégal yëpp nag. Te nag ñi ko ci gën a am mooy ñi jëm si Touba. Parce que bu ñu la laajee, dafa mel ne boo jëmee ci beneen dëkk rek doo am jafe-jafe, waaye nag boo nee Touba nga jëm si rek da ngay am problème. Te loolu nag metti na ci liggéeykat yi, rawatina ci dëkk boo xam ne mooy deuxième ville économique population ci réew mi. Fi ñu ci toll ci wàllu économique, fi ñu ci toll ci population, ñun amuñu ay usine, amuñu géej, amuñu port. Parce que boo xoolee activité bi ñu am ba ëpp doole gerte la, muy employé ay junni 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 doomi aadama. Amuñu accompagnement état parce que dañuy def ak suñu propre moyen, ñun ñooy def suñu investissement. Tey ji boo xoolee Touba, plus de 400 et quelques dàgg mi ngi fi yu décortiquer gerte. Am lu ñuy wax rasiat, muy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu huilier di nal diwlin gi. Te loolu lépp en tant que ay ndaw yoo xamante ne si ne dañoo waroon a jaar ci mbënn mi di dem ci géej gi wala ñu wàcc fi réew mi di dem di wuti ji, ñoom ñoo jël seeni milliards investir ci biir réew mi di liggéey ci wàllu gerte. Ba tey tey ci suñu jàmbaar ñu jëlee bassin arachide bi Saloum indi ko Touba. Defe naa ne ñooña nag bépp réew bu ko am dañ leen war a accompagner, mais waruñuy gën a dem ay jafe-jafe. Loolu bokk na ci liñ ne woon danañ ñëw tey réclamer ko. Ba ca dolli ko mooy Chinois yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi depuis 2007, 2008 ñu ngi ci réew mi. Chinois yi mënuñu génn seen loxo ci gerte gi parce que marché bi marché mondial la. Ni ñu amee sañ-sañ ñu dem Siin jënd matériel indi ko Sénégal, noonu la ñu amee sañ-sañ ñu ñëw fii. Mais ñun li ñu am doyuñu. Plus de 1 million 800 et quelques tonnes lañ na moom lañ bay daaw 2021, 2022. Ren jotaguñu chiffre bi, mais xam nañ ne bu ñu bàyyee woon Chinois bi, li ñu bay ci réew mi lépp mu jënd ko yóbbu ko. Te ñun li ñu am mënaguñu satisfaire. Kon nag jàpp naa ne nañu organiser Chinois bi, mais ni ñu ko joxee autorisation mu am sañ-sañu dem ci baykat bi di jëndal boppam gerte gi, am sañ-sañu jënd suuf fii ci biir réew mi di bay, am sañ-sañu investir ci biir réew mi di collecteel boppam gerte gi, loolu ñu ngi ñuy rey ñun. Te def naa ne nag ñun ñu jox ñu feu vert, dooleel ñu, ñu doxale suñu liggéey ak Chinois bi, ñu nekk ay partenaire ak ñoom, parce que 2007 ba 2012 bi ñu nekk ay partenaire ak ñoom, ñu leen di jaay gerte, mosuñu am problème. Mais depuis ñu wàccal seen bopp nag ci terrain ba léegi, am na Chinois yoo xam ne nangootuñoo jël sax seen alal investir ko ci réew mi parce que daw nañoo ak moom. Ñii ñi ngi liggéey ak ñoom liggéey bu salte boo xam ne li ko waral mooy li ñu fi bàyyi dem ci baykat bi. Te loolu bokk na ci liy rey réew mi, ndax diwlin gi li ko tax a seer bokk na ci prix bi nga xam ne Chinois bi augmenté na prix xotti gi ba tax mu di ko jar. Dara nekku ci lu dul ay nit ñoo xamante ne si ne jàpp nañu seen dund gépp ci gerte lañ ko teg. Gerte vente libre la. Sëñ Abdou Lahad dana woon luy ñore ci am réew di des ci réew bëgg nekk fraude xawma ko. Bu njëkk dafa amoon lu ñuy wax ay seko, nga xam ne booba képp ku bay ba pare da ngay dem ci seko bi noté ñu di la fay. Mais tey commercial bi ubbeeku na ci gerte ba nga xamante ne si ne ñëpp koy jënd si tey, nga xam ne seko amatul, parce que amatul benn seko booy dem ci Sénégal fekk fa gerte. Dafa am lu ñuy wax luuma, muy ay marché. Sénégal dëkk boo ci gis muy bay gerte rek am na jour boo xam ne mooy seen luuma. Ci la ñëpp di dajee nag. Bu ko defee baykat yi génn seen gerte indi ko ci luuma bi jaay ko. Tey li ñu lay wax mooy facture, mais baykat bi nga xam ne dafa bay gerteem indi ko, ñun mën nañu defar ay faux facture, mais loolu amul njariñ. Parce que en tant que ay opérateur économique, am ay agrément Sonacos di jaay, am ay partenariat yu jóge Siin, Turquie, fu nekk ñu di fa dugal gerte, di jël gerte Burkina di dugal ci réew mi, di jël dem Mali, fu nekk di dugal. Kooka pour am facture ci digganteem ak baykat bi amul benn problème. Mais gerte goo xam ne ci réew mi la ñu koy bayee, ñu di ko jaaywaat ci réew mi, muy des ci réew mi kay, defe naa ne waruñ ci am lu dul accompagner ñu te war ci am benn jafe-jafe. Bépp contrôle économique nag bu ci téye oto wala nga téye ci ab baana baana rek, xamal ne xaalis nga cey wut wala nga bëgg koo sonal. Mais koo xam ne gerte gi mu yor ci réew mi la ko jënde, ci réew mi la koy jaayate, jàpp naa ne accompagner ko, fexe ba baykat yi liñ bëgg ci ñoom ñu am ko, loolu rek moo ci jaadu.